Ci tubaab laa ko jàng.
7h40, dañuy yegg si ci wàllu revue de presse. Dinañu waxtaan tamit ci body shaming, di xas nit ci yaramam, parce que gis nañ ni ci internet bi, la nouvelle ministre des Sports, Diéry Clotilde Coly, dafa am ay coow boo xamante ni topp na ko te tàmbaleegul. Dinañ ci waxtaan ci kanam ak Lalla Rasoul Wele ci kanam tuuti. Laaj nañ ci tamit docteur Célie Ba, di sociologue, nekk tamit féministe, point de vue am, xalaatam ci coow loolu nga xamante ni topp na soxna Diéry Clotilde Coly. La revue de presse tout de suite moom la ñu dem, 7h41 minutes. Pape Cheikh, lan moo gën a fës ci yéenekaay yi? Ñu tàmbali ko ak journal Enquête.
Li gën a fës ci yéenekaay yi mooy bor bi nga xamante ni topp na Sénégal, rawatina nag bor bi nekk ci biir réew mi, muy lu ñuy duppee dette intérieure. Patronat bi yëkkati na kàddoom, yuuxu ba fu ñu ko mën a déggee. Waaye tamit dette cachée bi, li ñuy wax dette cachée, moom la kii gën a wax sax waa l'Enquête kii di vrai dette cachée, ndaxte fi mu nekk nii, ginnaaw li nga xamante ni waa Cour des comptes wax nañ ko, muy ki ko nga xamante ni jiite woon na ko. Lan mooy dette cachée? Lan moo dul dette cachée? Naka lañ koy qualifier? Loolu débat bi dafa dellu siwaat. Kan moo wax li nga xamante ni moom lañ mën a jàpp ci diggante Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, ci diggante Cour des comptes ak Faye ak waa APR? Ñoom ñuy fàttaliwaat li nga xamante ni Pape Malick Ndour waxoon na ko ci dette cachée bi. Ñoom daal dañ jàpp ne tey dañoo am dëgg ci kaw ñi doon agité mbirum dette cachée. Loolu moom moo nekk ci xët bu njëkk.
Bi di Enquête. Débat bi dafa ñëwaat à la lumière de ginnaaw bi nga xamante ni Mamadou Faye nekkoon fi président, premier président Cour des comptes, def interview démb ak quotidien L'Observateur, wax ni ci rapport bi du ngeen gis fenn fu ñu bind baatu dette cachée. Loolu moo tax débat bi ñëwaat.
Loolu tax débat bi ñëwaat, mu doon wax bu flou jóge ci, parce que du ngeen gis fu ñu bind ak dette cachée amul.
Du benn.
Am na waroo quand même. Waa FDR tamit ci une enquête ba léegi, waa FDR nekk ci opposition bi, ñoom nee nañ dañu bëgg a nekk benn, ndax nag décision bi nga xamante ni waa Conseil constitutionnel jël nañ ko, daal di dëgëral toogaayu Ousmane Sonko foofu la ci Assemblée nationale. Nee nañ daal kenn du fowee réew mi, te ñoom dinañ jóg def benn say pour jàmmaarloo ak ñëpp ñoo xamante ni ci seen gis-gis dañuy fowee réew mi, moo tax ñu doxalee noonu. Ci Enquête, benn xabaar bu doy waar: drépanocytose, muy benn feebar bu metti boo xamante ni dafay laal deret. Ñu gis ne am na ay xale yu si ñàkk bakkan fii ci réew mi, te lenn waralu ko lu dul ñàkk ay soins, maanaam kenn faju leen paj mi nga xamante ni moom la laaj. Loolu nag mu doon xabaar bu doy waar. Ñu dem ci L'As. L'As moom, attaque misogyne contre Clotilde Coly. Clotilde Coly mooy ki nga doon wax léegi, moom mooy ministre des Sports. L'As moom la def ci xëtam mu njëkk Clotilde ak lugam, mu doon koo xamante ni ku simple la. Bokkul ci jigéen ñi xeesal. Bokkul ci jigéen ñi teg greffage. Bokkul ci jigéen ñi def mèche. Donc dafa tànn naturel africaine. Am na nag ñoo xamante ni dañ ko ci xas, di ko ci dal. L'As mel ne loo xamante ni daf koo metti, mu ne halte aux dérives sexistes.
Waaw, attaque misogyne contre Clotilde Coly. Attaque misogyne, bu ñu ko doon tekki ci wolof, mooy attaque boo xamante ni dañ koy def contre jigéen ñi maanaam. Je pense que mën nañ ko tekkee noonu baat bi.
Da ngay laaj sëñ bi si la.
Sëñ si la moo ñu gën a dégg wolof. Ah, misogyne da yaakaar naa mooy ko bañ jigéen ñi.
Waaw.
Ah waaw.
Mooy ko Waaw.
Mooy ko bañ jigéen. Waaw.
Ok, kon loolu moom mooy ci une L'As. Abdoul Aziz Diop arrêté pour avoir traité Sonko d'âne. Abdoul Aziz Diop nag, ñu xëy na ñuy suivre débat public bi ci Sénégal xam nañ ko. Wala miin nañ ko. Miinee nañ ko nag ci koo xamante ni waxam dafay, ni ko xale yi di waxee, yow sa raxas dafay bënn bool. Waaw, moom daal waxam dafay ñagas a ñagas. Ñu ngi fàttaliku bi mu daan dal ci njabootu Abdoulaye Wade.
Dëgg la.
Karim Wade ak Sindiély. Loolu nag mu doon def ñoom Abdoulaye Wade, mu dikk mu jikko moom, xam naa bu ko bëggee def ñii moom. Ñii ñoom beneen xeetu kii lañ.
Dëgg la.
Moo tax it ñu ngi wax ne fi mu nekk nii mu ngi ci ay jafe-jafe, ndax nag li mu wax dafa xaw a jéggi dayoo ci dégg-dégg.
Dafa ëpp.
Waaw, dafa ëpp. Li mu wax Sonko ak ñi ànd ak Sonko, di leen traité daan moom, loolu moom.
Mu ngi noonu.
Du lu ñu mën a accepter.
Waaw, du lu ñu mën a Ci penc.
ci penc, wax dëgg Yàlla. De mbaam. Loolu la.
Waaw, nee na ay mbaam lañ. Yegg nañ ci baat bi xam boo nee aan mooy gën a xaw a rafet.
Waaw, waaye wolof de mbaam la koy woowee moom. Aan baatu tubaab la.
Waaw, bon, mbaam bi laa bañoon wax.
Mbaam bi, waaw.
Ah, mbaam mooy aan.
Mbaam mooy aan.
Foofu simple na fa di benn baat rek la fa aan.
Waaw, mooy mbaam xuux mooy aan.
Ah, xuux gi yaa ngi ci xuux kon.
Waaw.
Xam nga ñun
mbaam xuux mooy aan. Bu dee beneen mbaam bi.
Ñun nag dañoo mbaam.
Mbaam sëf.
Mbaam sëf. Mbaam sëf.
Mbaam sëf mooy mbaamum kër.
Non, mbaam sëf mooy aan.
Mbaam sëf mooy aan.
Mbaam sëf mooy aan. Mbaam xuux mooy porc.
Mooy porc, waaw. Porc. Porc mooy mbaam xuux, c'est vrai. Waaw, Chérif moom gën a Foofu tey.
mooy truie.
Non, dalaa rëcc rek yow dégg nga porc.
Ok.
Mooy porc, waaw.
Ñu dem ci Le Quotidien. Le Quotidien kon jox waa CNES kàddu gi. Waa CNES ñoom ci patronat bi la. Kon ñoom crise des BTP la ñuy wax, maanaam lépp lu jëm ci tabax yeeg entreprise yi nga xamante ni ñu ngi ci lépp luy tabax kër ak chantier yeeg yooyu. Ñoom daal ñu ngi yuuxu bu baax a baax. Bara Tall wax na. Nee na ce pays va mal à travers son secteur privé. Secteur privé daal bu Sénégal mu ngi sonn lool, ndaxte li ñu ko yoreel ci bor àttanatu ko. Alassane Gueye moom tamit bu FNIS wax na. Nee na selon les chiffres officiels, la dette aux entreprises dépasse les 1000 milliards. Li état bi yoreel entreprise yi nekk ci biir réew mi romb na 1000 milliards. Loolu la Alassane xamle. Ba tax na ñoom daal ñu ngi yuuxu ba fu seen baat yam. Nee nañ bu mbir mi wéyee ni du baax ci biir réew mi, ndaxte mënatuñoo yore seeni liggéeykat, rawatina di investir si lu mu mënti doon. Revirement sur la dette cachée, waa Quotidien tamit ñëwaat nañ ci. Nee nañ lii de benn victoire bu mag a mag la bu Macky Sall am ci nguur gu bees gi. Ndaxte ñoom ñoo ko doon jiiñ dette cachée, ne ñoom ay criminel lañ, ñoo yàq alal réew mi ba fii yoon tegu ci loxo kenn. Ba pare ñoom ci seen bopp, rawatina waa Cour des comptes, ñëw nañ nee nañ dette cachée gisuñu ko ci seeni rapport. Et Sonko tamit xamle ne amul woon levier yëpp bi muy wax ci mbirum dette cachée. Loolu la Quotidien jàppee ne ab ndam lu rëy la lu Macky Sall ak ay ñooñam am ci mbirum coowal dette cachée.
Mais li waa ji wax ci les chiffres officiels de la dette aux entreprises qui dépasseraient 1000 milliards, doy na waar, parce que on passe quand même de 300 à 1000 milliards.
Loolu mat na tool.
Waaw, ëpp na, ëpp na, ëpp na, ëpp na.
Loolu moom mat na tool, parce que xam nga dette intérieure bi, boo fayul entreprise yi nekk ci biir réew mi. Yaa ngi fàttaliku Diallo bi ñu jëloon ci kii bi moom te mu nekk secteur BTP, Mamadou Diallo. Léegi dette bi boo ko fayul, ñoom du ñu mën a liggéey.
Dëgg la.
Parce que seen employé foog ñu fay leen, foog ñu chantier ñu yeggale ko. Léegi loolu dafay tax ñu bari di wàññi seeni employé. Ñenn ñi sax di tëj, am ñoo xamante ñu ngi génn réew mi. Mais boo xoolee tamit conseil des ministres bi passé, Diomaye Faye joxe na ay directives yu dëgër pour ñu taxaw ci lu ni mel. Patronat bi nag ñu nga yuuxu, bu dee patron yi ñooy yuuxu nag, xaw ma ñun nan la ñu war a def.
Waay, doon doy na waar. Et puis Aïssata Tall Sall qui rend hommage À Abdoulaye Wade.
à Abdoulaye Wade. Hommage de Aïssata Tall Sall à Wade. Kon ñu ngi ci centenaire Abdoulaye Wade. Ba léegi at mi yëpp centenaire Abdoulaye Wade la. Kon Aïssata Tall Sall bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy rendre hommage. Nouvelle cyberattaque, la Cour des comptes touchée. Cyberattaque yi nag bari na ci réew mi.
Bari na trop.
Cour des comptes, trésor yu mel noonu rek lay laal. Waaw, loolu moom ça commence à inquiéter.
Aïssata Tall Sall li mu bind ab maître Abdoulaye Wade, xam naa moom lu jar a yër la. Ndax xam nañ ko ci éloquence am, xam nañ ko ci mën waxam, macha Allah. Donc bu jëlee xalimaam di, et puis la symbolique mooy c'est un enfant du Parti socialiste, doomu PS. Muy delloo njukkal un libéral. Et le pape du Sopi, maître Abdoulaye Wade, bind ko ne ko Ave Magister, salut maître. Maanaam nangul ko maître gi mu, xaw ma nuñ ko baat bi nuñ ko maître, nangul ko kiiwam.
La perturbé, li nga wax baax na.
Waaw, li ma wax baax na, mais maître, dama bëgg nga dimbali ma ci salut maître bi.
Waaw, salut maître, maanaam di ko nuyu rek en tant que kilifa gi, lim ko ci jiitu, jox ko dara jaam.
Voilà, waaw, loolu dafa am solo. Voilà, loolu moo tax.
Xam nga ñoom ñaar ñëpp ay maître lañ.
Ay maître lañ.
Waaw, léegi nag bu ko waxee maître, ça veut dire que nangul na ko lam doon ba noppi delloo na ko.
Waaw, dafa rafet.
Moo tax dafa rafet lool.
Rafet na, ñëpp a ngi saagal Abdoulaye Wade, mais est-ce que Abdoulaye Wade fi mu toll ci at ak fi mu toll ci àddunaam fi mu nekk nii nag yomb na sargal? Parce que xëccowul dara ak kenn fi mu nekk nii. Yomb na, waaye tamit rafet na.
Dëgg la.
Dañ insister ci rafet bi.
Waaw, te mag moom da ngay ormal rek. Waaw, n'est-ce pas?
Les Échos. Les Échos moom ñëw ci ARCOP ak cérémonie JOJ bu Dakar 2026. Moom comité d'organisation bi lay waxal comment le COJOJ s'est enfermé dans une procédure hors la loi, annulée par l'ARCOP. Kon ci ni nga xamante ne noonu la ñuy waajalee Jeux yi. ARCOP daal mu ngi xool ci ñi yore organisation bi, yenn yi ñuy def am na loo xamante ni procédure la yu jaaru ci yoon. Ba tax na moom arrêté na ko purement et simplement. Une notation occulte et des critères invisibles, loolu la Les Échos wax ci mbir moomu. Mu doon ci benn marché boo xamante ni war nañ ko suivre. Préparation match Sénégal Norvège, xam nga Norvège moo xew fi mu nekk nii. Gaynde yi nag ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey te ñu ngi nëbbatu. Fi mu nekk nii daal, bu doon seen hôtel dañ jàppoon ne marché Sandaga la woon. Fi mu nekk nii jël nañ seen matuwaay, ñu ngay nëbbatu, ñu nga lëlu di liggéey bu baax a baax a baax. Et réseau yi kenn gisatu leen si. Wax ji wàññi nañ ko. Ñu ngay concentré wu.
Loolu mooy yoon.
Ñu xool lan lay jur nag.
Loolu mooy yoon, parce que ginnaaw bi ñu France dóoree, fi mu toll nii ñu nag Norvège lundi la, incha Allah. Li ñu war mooy rek defaraat taxawaay.
Modou Lo moom dem na ca États-Unis ngir jàppale nee na gaynde yi. Sénégalais yi nekk ca New York tamit ña ngay mobiliser lu ñu mën ngir jàppale gaynde yi. Kenn ki nga xamante ni journaux yi bàyyiwuñ ko ba léegi mooy seen xarit bi nga xamante ni mooy
Khadim Ba, oui.
Khadim Ba moom saa yoo xëyee rek ak karawaatam bu rafet dinañ la ko wan. Cour suprême dak déclare irrecevable le recours. Kon Khadim Ba dafay wéy di toog ci kaso bi. Kon selon les magistrats, l'arrêt attaqué n'est pas susceptible de pourvoi au sens de point 3 de suspension. Kon mbirum Khadim Ba ba tey. Libération mu ngi wax ci mafia boo xamante ni dafay nekk ci diggante frontières yi. Moom ñëw na ci, ñëw na tamit rapidement ci Abdoul Aziz Diop. Nee na fi mu nekk nii mu ngi ci guuta. Te moo ci dugal boppam. Pape Cheikh Diallo tam ñëw na ci moom. Ndaxte dafa génnoon ca cellule am ca kaso ba, daal di dem ca tribunal ni ki démb. Ñu présenté ko, mu wax ci fond dossier bi. Pape Cheikh Diallo nag, benn phrase la Libération génne ci li mu wax. Je me porte bien, maa ngi sant. Kon nee na mu ngi sant et mu ngi ci jàmm. Ci extraction boobu noonu ca kaso ba. L'Observateur ñëw ci patronat bi ba tey, le spectre du chaos. Patronat bi daal ci dette intérieure bi rëy na rëy goo xamante ni ñoom tiit nañ. Tiit nañ ci xëy mi fii ci réew mi, tiit nañ ci investissement fii ci réew mi, ba tax na ñu ngi yëkkati seen kàddu. 1400 milliards d'impayés. Ok, lu ëpp 1400 milliards yoo xamante ni kenn fayu leen ko te ñu amee leen ko ci biir réew mi. Kon ñu nekk ñoo xamante dañ leen a xocc. Au 30 juin, beaucoup d'entreprises seront en défaut de paiement. Waaw, weer wi buy dee dina fekk këru liggéeyukaay yu bari yu nekk fii nii du ñu mën a fay seeni bor. Loolu la Barataal joxe comme avertissement, compte à rebours d'une catastrophe économique annoncée si l'État n'intervient pas en urgence. Nee nañ lii moom farata la, il faut que état bi baral loxoom pour bu mënul sax fay bor bi yëpp, mu am lu mu dugal ngir sauver ay xëy. Amara Traoré livre les clés du match face à la Norvège. Moom ci L'Observateur wax na naka la Sénégal di def ba lijjanti Norvège.
Brigade de recherche de Kër Massar, xam nga ñoom nag, ñoom tamit fes nañ ci xabaar yi.
Waa Kër Massar.
Surtout ren, waaw, waa Kër Massar.
Waa Kër Massar.
Ak seen brigade.
Mooy ñoom waa imam Oustaz Ibrahima Gueye, ñoom foofu lañ dëkk, Kër Massar.
Kër Massar moom xam naa màgg na ci wàllu population, yokku na, mais tamit socialement doy na waar de, ah.
Non, doy na waar, doy na waar.
Lépp fa xew daal.
Te Dina sax.
Sénégal la bokk.
Nee na ci Sénégal la bokk. Waaw, d'accord, Sénégal la bokk moom Kër Massar.
Li fay xew mooy xew foofu rek. Donte bu boobee ne Massar daa fàtte def ñaan ci këram gi.
Waaw, moo tax yëf yi Yëf yi
Massar, waaw. Massar bi muy sanc kër gi da deful ñaan ci kër gi. Wàccewul kaamil.
Xam naa temu après bi Kër Massar mën nañ fa insister. Xale yi bari nañ fa te responsabilité parentale bi war nañ ko xoolaat. Xale yi taxawaalu ba guddi guddi yooyu tamit bari na lu muy jur.
Dëgg la.
Kon brigade de recherche de Kër Massar, c'est ma vidéo, mais je ne prenais pas de la drogue. Kon ki nga xamante ni moom mooy Jojo bu Babel, moom moo wax loolu parce que vidéo boo xamante ni bu salaas la, bu yéeme. Boo xam ne daf ko rëcc ba nit ñi jot si. Vidéo boobu moo ko indil tolof tolof yi. Mais tamit dañ ko doon jiiñ ne dafa doon jëfandikoo drogue. Moom nag weddi na lool, nee na drogue moom bokk ci. Vidéo bi moom nangu na ko. Mais Sénébar bokk ci.
La prolifération des drogues de synthèse, drogue yu bees yi nga xamante ni dañ koy gis, muy ay couches, ay pion ak waaw, loolu dafa xaw a bari ci jamono ji. Def nañ ci ab reportage te dinañ ci ñëwaat. Sa kal bi toog di professeur Serigne Mor yegsi na sax ci plateau bi. Ñu ngi lay nuyu, professeur. Mën ñu bàyyi la nga jël micro bi.
Mbokk yi fi toog.
Waaw.
Sile sile ñoo fi bëgg a bari. Ibrahima, maa ngi lay nuyu. Li ngay wax ci Sénégal bi. Semaine bii, li ñu jàpp ci drogue ci Sénégal, mais doy na waar. Ah, matul 90 kilos cocaïne. Xam ngeen cocaïne mooy lan? Dafa meloon nag Ah, ca Koumpentoum.
Et puis Koumpentoum. Ay près de 700 wala 900 kilos.
900 kilos. Et nga ni waaw, mais dafa meloon dafa dal. Waaw, lu xewaat ci réew mi ba gars yi commencé waat di yënguwaat? 90 kilos cocaïne, ça représente presque 300 milliards, quelque chose comme ça. 300 milliards. Donc réew a ngi nii moo xam ni, mais suñ ci jógul ma xam fu ñu jëm. 90 ñaata si la.
Non, bële 700 neuf et puis est-ce que wax ñu 900 sax?
Waaw.
900 kilos, ah, je parle de mémoire démb.
Je pense que c'est ça, 900 kilos de cocaïne.
À Koumpentoum.
Mel ni réew mu koy produire. Te 2 at yi dafa mel ni dafa xawoon a sedd.
Dafa xawoon na sedd, mais léegi dañu gis Waaw.
Léegi nag dafa mel ni lu takarnaase. War na yéen journaliste war ngeen enquête.
Ak li muy def ci ndaw ñi, surtout Oui, les surtout drogue de synthèse yi, ay couches ak yooyu, li muy def ci ndaw ñi, dinañ ci ñëw xëy na peut-être ci.
ba gars yi gën a ñeme.
Couche drogue la.
Couche, waaw, benn drogue la boo xamante ni dafa fort trop. Te li mu mën a Te yomb, voilà, loolu moo tax ñu koy wax drogue de synthèse.
Te yomb.
Mais loolu tur bi la quoi, du couche comme couche quoi.
Non, tur bi mooy couche.
Dañ ko tuddee.
Couche comme couche, dañ ko tuddee, voilà.
D'accord.
Oustaz yi moom xamuñu drogue, ah.
Dinaa la ci joxaat kàddu.
War
Professeur donc Serigne Mor yegg si na, dama leen ko doon présenté, ñu bàyyi la nga jeexal ak revue de presse bi, Pape.
Ok, Sud Quotidien ñëwaat ci dette intérieure bi ak entreprise yi nga xamante ne ñu ngi yuuxu. Waaye tamit ñëw ci Parti socialiste, la renaissance en péril. Xam nga Parti socialiste fi mu nekk nii ba day bëgg a judduwaat. Bëgg a nekkaat parti bi mu nekkoon. Mais daal ñi nga xamante ñoo war a doon parti bi, ñoom ñooy xeexoo xeex bu metti seen biir. Ba tax na mbir mi taq na suuf lool. Ñu dem ci Tribune. Tribune moom tamit ci dette cachée la taxaw. Dette cachée démontée, peut-on parler de haute trahison? Moom dafa jàpp ne ñi fi yëkkati woon mbirum dette cachée ak ñi leen si jàppale woon dañoo wor réew mi daal. Dañoo wor réew mi, ndaxte lu sérieux la loo xamante ni fi mu dugal réew mi ci guuta, bu dee ñoom teguñu ko woon fu dëgër. Loolu nag war nañ ko wax ak ñoom. Vous ne verrez pas dans une page du rapport où c'est mentionné dette cachée. Kon Mamadou Faye waxam jooju, ku si nekk mu ngi koy jël di ko utiliser pour sa boor, pour am dëgg. Ñi nga xamante ne nee nañ dette cachée bi am na, am na nuñ ko gisee, nuñ ko déggee. Ñi nga xamante ne nee nañ ay tappale la woon, politique la woon, ñoom tamit am na nu ñuy jëfandikoo waxu Mamadou Faye jooju. La surprise de l'ancien président de la République Macky Sall et un véritable coup de pouce à sa candidature à l'ONU. Loolu la ko Tribune gisee ne mbir mi sax mën na gën a dëgëral candidature Macky Sall foofu la ca ONU. Lorsque le juge constitutionnel se tait, qui garantit encore la Constitution?
Loolu tamit ab laaj la bu Tribune samp, mu jëm ci la xew ca Assemblée nationale ak décision bu Conseil constitutionnel. Moom jàpp na ni conseil bi war a àtte, bu dee moom nee na mënul wax, mënul yëy, mënul yàbbi, kan moom mooy garantir rek suñu constitution, kan moo koy aar? Loolu laaj la boo xamante ni waa Tribune samp nañ ko. Populaire nee na ce pays va mal à travers son secteur privé. Kon foofu la ñëw moom it ba tey. Les 17 mesures du premier ministre Ahmad Al Aminou Lo. Ahmad Al Aminou Lo jël na kon 17 mesures yoo xamante ni moom la jàpp pour relancer mbir yi. Mu doon loo xamante ni war nañ ko tamit topp. Le match de la peur, défaite interdite pour les Lions. Gaynde yi mën nañ def lu ne ba mu des ñàkk seen match contre Norvège. Kon moo tax match bi daal di leen di tiital. Khadim Ba ba tey ci li nga xamante ni moom mooy Populaire: suspicion de ses proches autour d'un dossier nouvellement créé. Ñi nga xamante ni jege nañ Khadim Ba daal dañoo jàpp ne am na lu ñu bëgg a indi ko mu bees, ñu tegaat ko ci loosam pour gën ko mën a téye ci kaso bi. Loolu la xët mi daal di wane. Walf Quotidien moom tamit joxaat kàddu patron yi. Xam nga ay patron nag yoo xamante ni dañuy yuuxu, di woote wàllu, di wax ne dañoo nekk ci tolof tolof. Loolu barewul. Bu dee ay taalibe la yu nekk ci mbedd meek ay ñoo xamante ni seen loxo jotu seen gannaaw, mën nañ ko dégg. Mais bu dee ñi ñuy duppee patronat bi, ñoom ñooy njaatige yi. Moo tax daanaka ñëpp ñoo ko def seen xët mu njëkk, ndax tamit li ci nekk aju ci kon ci ay emploi dafa daal di bare. Affaire foncière de Rufisque Est, loolu tamit ñëw na si. Ousmane Ndiaye démonte les contre-vérités et rétablit la vérité sur la décision de la cour d'appel. Mu doon mbirum foncier foofu la ca Tëngéej. Yoor Yoor, Yoor Yoor moom dafa teg ci xëtam bu njëkk nataalu société civile bi, Alioune Tine, Moundiaye Cissé ak Babacar Ba. Ñoom la teg seen photo, mu ne fang ci xëtam bu njëkk: l'imposture des sentinelles quand la société civile protège les pilleurs de la République. Xam nga société civile la ñuy wax. Yoor Yoor nag dafa joué ci mot bi. Civil ngay dégg, mais boo ko liiree daf ne civil. Ville mooy lu ñaaw, lu bono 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 bon, ñaawa ñaawa ñaaw ba voilà. Kon société la boo xamante ni civil bu ñaaw la, parce que deful li mu war a def, dafay protéger ñoo xamante ni baaxuñu. Autrefois arbitre respecté du débat public, Alioune Tine, Moundiaye Cissé et Babacar Ba font tomber le masque et choisissent le camp d'une oligarchie aux abois. Kon Yoor Yoor moom ñëpp xam nañ fu mu féete. Et moom nag bii la yoon ci société civile bi la dal, ndax nee na de société civile, société civile la. Kon loolu mën nañ ko doyloo ci journaux yi tey, ci revue de presse bi.
Ci revue de presse bi, waaw.
Di leen jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf Pape Cheikh Sylla. 8 heures 3 minutes ci seen matinale Evenprod Média. Ñu leen di fàttali ni seen waxtaan ak Yaxya.